Le développement de la région de Tambacounda a toujours été sa préoccupation. En effet, ADISOR, Action pour le développement du Sénégal oriental, présidée par le ministre Maître Sidiki Kaba, a réhabilité la mosquée de l'école franco-arabe Al Falah au bonheur de la population.
Asalaamaaleykum ku baax, waa Tamba TV, jërë ngeen jëf, yéen ñi ngeen déplacé seet si ñu. Bon, man maa ngi tudd Abdoulaye Diouf, menuisier la wetu Al Falah. Wax dëgg Yàlla, jumaa ji yàgg na fii, ñu ciy góorgóorlu, eggul. Am na nag ku ci dugal loxoom, maa ngi dégg ñu naa Sidiki. Wax dëgg Yàlla, liñ ko liggéeyee rafet na, liggéey bi rafet na, tabarkàlla, macha Allah. Biir a ngi nii rafet na, biti baa ngi nii, ñëpp ko gisandoo. Comme nag demee na nii, ñun li ñu mën mooy ñaanal ko suñu borom, lu mu mën ren, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Yal na Yàlla taxawu ko, aar ko, aar njabootam. Fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal, yal na ko fa Yàlla yóbbu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An kontaan la na juma la. Juma nin yaatuta, a warata, quartier mɔgɔw bɛɛ kontaan la. Fɛn fɛn bɛ sali la juma nin na, bɛɛ kontaan la. Kaatu fɔlɔ la, n'an bɛ sali, f'an bɛ taa kɛnɛma la, sisan an bɛɛ bɛ kun. Musow la yɔrɔ o, kɛw la yɔrɔ o, a bɛɛ bɛnna. An kontaan la, an bɛ duwa kɛla ye. F'Ala s'a mɛn an ɲɛfɛ. F'Ala sabu ɲuman bila a ma. A bɛ min fɛ, ka dɔ ma kafa a ma. Ko hari bi an b'a wale ɲuman lɔn, hari sini an b'a wale ɲuman lɔn. An b'a kɔfɛ bi, an b'a kɔfɛ sini, k'a ni wali, a la wali bɛnna, a bonyara ma.
Ginnaaw bu ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, ñu julli ci yonent bu tedd bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi rafetul liggéey jàkka ji Al Falah Tamba bu suñu mbokk mi Sidiki Kaba def réfectionné. Kontaan nañ lool, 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 lool. Yàlla suñu Borom jëmale ko kanam. Bépp yéene boo xamante ne fas na ko ci xolam bi, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala motal ko. Mu continuer di liggéey dëkkoom bi muy Tambacounda. Même mouvement Al Falah Sénégal yëpp rafet nañu liggéey bi, jàkka ji ni ñu ko defaree nii, macha Allah, kontaan nañ lool, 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 lool. Ñaan suñu Borom may ko wér-gu-yaram, gudd fan, mun a continuer liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Ala kulli haalin, alhamdulillah. Weltaare kay woodi. Juulɓe ɓe, kala juulɗo, juuloowo e nder jamaa ɗo waawi won, hay sinno wonaa oɗo jamaa, tawi ka juulɗo, aɗa nooto e suudu Allah. So a yii ɗum ɗo e nan, weltaare wonata e maaɗa, surtout ma noon aan ñiiɓɗo e oɗo nokku. Denndaangal yimɓe fof ɓe mbeltiima hono no haanirta ni. E ɗum ɗo noon ko ɗum golle Allah, wonaa golle meɗen. E Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wi, "Man bana Allahu baytan fi dunya, bana Allahu lahu baytan fil akhira." Gooto e men fof, kala ko waawi waɗde ɗo, ko hoore mum o waɗani. Ko ɗum waawi holleede, e ɗo ɗum waawi waawde holleede fof. Allah kam yii, Allah kam nani, Allah kam seediima. Kono noon, hatta man lam yaskuril nas, la yaskurullah. O yettaani yimɓe kadi, waawaa yettude Allah. E ko ma njetta neɗɗo o, nde njetta Allah o. Wote pamɗine golle yimɓe ɗe. E ɗum noon, ɓee ɗo waɗɓe ɗo juuɗe mumen, gila e kanko Sidiki o, haa e adinooɓe ɗum, kamɓe fof, jazahumullahu khair. Yo Allah yoɓ ɓe. Yo Allah yoɓ ɓe. Kanko Sidiki kadi dariiɗo o, hombo maha jumaaji ɗi, omo maha baamuuli ɗe, omo mahana juulɓe ɓe, hono wiyetee suturu maɓɓe. Yo Allah wallu ɗum. Yo Allah teddin ɗum, yo Allah suhru ɗum kadi. Tawi tan o waɗiri ɗum ko pour janngo e laakara mo, wallahi o heɓi. Ɗum noon ko Allah woni joɓoowo, yo Allah yoɓ ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما